Waxoon naa la ko fi, nit mën naa mag yaayam, mag papaam, mag ay bàjjanam, mais sa mag kenn mënu koo mag. Li fi am yépp nag cadre seytaane rek la, te réccu naa ko, tuub naa ko. Grand, baal ma àq bu baax.
Aziz, àq amu fi. Li ma lay conseiller rek mooy waajur waajur la, doom doom la, waajur xeer la, ñun doom ay nen lañu. Buñ ci dalee rek ñun ñooy gaañu parce que ñun ñooy toj.
Man problème mu Kader moo may bëgg a jaaxal. Waaw, parce que démb ci guddi daf ma di baalu ak bay jooy, te bi ma ko xamee ba léegi c'est la première fois mu comporté wu nii ak man. Vraiment ça m'inquiète parce que mosuma ko xale, mosuma ko xamee melokaan bii.
Je t'assure, waxuma la par jalousie, juste dama bëgg a xamal leen la Martin dafa ñëw pour arnaquer la. Su ma waxoon ci moom leneen tamit suba duma ko weddi. Beneen mbir mi mooy Aïda, la copine de Martin.
Li nga wax nii boo ko xalaatoon ca njëlbeen doo def li nga def, waaye gannaaw def nga li ngay def ba noppi.
Yaay, bul fàttaliku tamit.
Damaa wax dëgg de, Khadija maa la ko gën a ñeewanti. Ah, man maa gën a jaaxle ñépp. Xaw ma nu may def ak moom.
Gor laa ko séqal yaay, loolu rek ay sama problème.
Léegi nag dangay def ndànk nag.
Soxna doo ko bëgg, danga koy yërëm, parce que boo ko yërëmee rek doo ko teg lu ko metti. Kon loor mi damaa bëgg nga yërëm ko, jàppale ko, jàpp ko, te xam ne jigéen buy sëy dañ koy muur. Bu xel mu matoon xëy na duñ ko muur. Def ko na yaay papaam, yaay yaayam, yaay famem, parce que ay yaxam lañ lay laaj, te nga muñ nag.